Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum. Ñu ngi ziare ñëpp tey, di leen sargal ñëpp, di leen wax ne Ndaw Sound mu ngi leen wax jërëjëf si seen jàppale ak seen support. Ne ko tey nag waxtaan bi tey nag suñ wàllu imaam la ñëw, suñ imaam yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi rafet nekk si dëkk bi, ku xewle ñu jóg, lu waay di def ñu jóg jàppale la. Tey nag ñooñu ñu tax a jóg tey pour ñu sargal leen, wax seen baax, wax seen liggéey ci wàllu Angleterre, ci wàllu Afrique, ci wàllu yeneen nationalité tamit. Te ñu leen a gërëm bu baax bu baax, di wax ne tey nag ñu ngi leen Jumaa Mubarak, waaye lépp ay waxtaan la rek tey, ñun ñu ko jagleel ñëpp, ma leen koo xam ne rek bëgg nga participer rek, incha Allah ñu ngi laa invite di la welcome ci Ndaw Sound Entertainment pour loo gis rek ay waxtaan la tey, incha Allahu rabbi. Ku ci bëgg a call tamit pour dugga, you are welcome, mën ngaa call pour dugga, incha Allah. Su ko defee ñu bokk waxtaan bi. Jërëjëf, ñu ngi ziare ñëpp waay, di leen wax jërëjëf, Jumaa Mubarak, yal na Yàlla fay leen. Waaw, jërëjëf, waaw, Paa Ibu, ma ne ko jërëjëf, ñu ngi laa ziare bu baax a bu baax. Jërëjëf, jërëjëf. Ma ne ko wax nga dëgg, ndax amuñ kenn ku dul seen kilifa yi, te baax na ñu sargal leen, incha Allah, wane leen, wane seen baax, ndax dafa am solo si askan. Nit ki buy def dara, bul xaar ba mu génn àdduna ngay wax mbaaxaayam. Nit ki buy def dara fekk mu dunda, waxal mbaaxaayam, ndax xale yi bu ñëwee mën a roy ci ñoom lu bëri. Kon tey waxtaan bi yëpp loolu la. Paa Ibu, ñu ngi laa ziare bu baax bu baax, di la ziare yaa sa jabar, yaa famille bi yëpp, di leen wax jërëjëf. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf sista Yamo, ñu ngi laa ziare bu baax bu baax, di la wax jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la yow it, ndax jigéen ju baax nga te jigéen ju mën góor nga. Yàlla nag bi xam lu gën, yal na ko séddaale si jàmm Yàlla bi. Jërëjëf waay. Tey nag waxtaan yëpp sargal la, ndax ñu ne nit ki bu defee lu baax, ñu ne nga wax ko balaa muy génn àdduna, nga wax baaxaayam. Waaye ñu wax seen baaxaay, wax seen liggéey. Su ko defee ñi nga xam ne tamit ñu ngi topp seen gannaaw, ñu mën a def lu mel ni ñoom. Loolu waral tey Ndaw Sound Entertainment ànd si ay jigéenam, ñoom Jaamu Fay, ñoom Emma Jatta, ñëpp pour ñëw rek pour sargal ñi nga xam ne ñoo seen kilifa yi, kilifa yoo xam ne kilifa yi déggu lañ. Kon ñu leen a bëggee bu baax si àjjuma ji, di leen wax juma mubarak, jërëjëf. Waaw, te képp koo xam ne rek seen nga link bi rek, incha Allah mun ngaa pare tamit nga dugga, bu ko defee nga wane sa boppa, ñu commencé waxtaan bi si àjjuma ji incha Allah, ndax tey moom waxtaan bi dina bëri lool. Jërëjëf. Waaw, dëgg la, maa ngi laa delloo ziar, maa ngi laa delloo ziar suma sister, suma jigéen, suma xarit, maa ngi laa delloo ziar, di delloo ziar njaboot gi yëpp. Jërëjëf. Waaw, sister Yabo. Waaw, dama bëgg a start léegi nag. Waaw, maa ngi on live nii, soo bëggee ma call la tamit. Waaw, waaw. Waaw, ok, ok, no problème. Send nga leen ko tey. Waaw. Non, non, man dugg si boobu rek, su ma ko send nii, bu ma koy connexion. Waaw, si kanam incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, ok. Waaw, jërëjëf, ma ko Juma Mubarak. Juma Mubarak, yéen ñëpp ñu ngi leen a ziyaare bu baax bu baax. Ma ne ko tey nag waxtaan bi tey, sargal ñi nga xam ne ñoo suñu kilifa yi, doon Imam Gassama ak Imam Sarr, sargal leen, wax seen baaxaay, ndax wax sa baaxuwaay ñu ne du wàññi si sa baax dara. Te nit ki bu nekkee ci àdduna di def lu baax, foog naa nga wax ko moo gën nga xaar ba mu génn àdduna nga bëgg a wax baaxaayam, kon du am njëriñ. Kon seen liggéey bu rafet bu nekkee ci dëkk bi, seen liggéey bu rafet bu nekkee tamit biir Afrika, nit ñi gis nañ ko, fas yéene nag pour taxaw pour wax ci loolu. Su ko defee xale yi jànge si, ndaw yi jànge si, mag yi tamit jànge si, ndax ay nit ñu baax lañ te seen liggéey rafet na. Fii si Ndaw Sound nag tey suñu kilifa lañ leen amal tey, xam naa ne si kanam tuuti dina am ñu dugg si, su ko defee ñu participate wax si ñoom li nga xam ne loolu lañ xam si ñoom. Kon ñu ngi leen a ziyaare yooyu ñëpp, di leen wax ne Juma Mubarak, ñu tegaagum leen sikar ba ku njëkk a dugg rek ñu welcome la. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi leen a ziyaare bu baax bu baax. Yéen ñëpp ñu leen a ziyaare, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf suma brother, ñu leen a ziyaare, ñëpp ñu leen a ziyaare, ñëpp ñu leen a wax jërëjëf. Ndax baax rek am solo. Àdduna bi fi mu nekk nii dara desatu fi. Waaye wax sa mbaaxu waaye léegi daal moo gën xaar ba si kanam di ko wax. Kon Imam Gassama, Imam Sarr, wax dëgg Yàlla, lu baax lañ fi sos. Kon ñu leen a ziyaare bu baax a bu baax.
Asalaamu aleykum.
Sista Hadi Sakho. Allo, Hadi.
Naam, Badou, naka nga def?
Waaw, jàmm rek, sant Yàlla bu baax a bu baax. Naka njaboot gi?
Ne borom du kuma ndaw, nuyu naa la.
Dëgg la, ñu ngi laa ziyaare bu baax a bu baax, Sakho.
Maa ngi laa delloo ziyaar te di la ñaanal ci àjjuma ji nii.
Dëgg la, dëgg la.
Yal nañu ci Yàlla defal jàmm.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Yokkal ñu sutura.
Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi, amin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Hadi, ma ne ko tey waxtaan bi nag.
Boobu ngeen di feeñ noonu, suma sista ngi noonu, Aida.
Waaw, dëgg la. Yaase, ñu laa nuyu, Jeñoro.
Maa ngi leen a fay bu baax a baax a baax.
Ak yaa Aida.
Kooku suma yaay.
Yaa Aida Keba, ñu ngi laa nuyu, ñu ngi laa ziyaare.
Ñu ngi laa fay bu baax a baax.
Dëgg la, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ma ne ko tey nag waxtaan bi tey dina am solo trop. Parce que dañ fi am suñ ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di def lu rafet. Kon baax na ñu sargal leen.
Dëgg la.
Ñu ne nit ki suy dunda si nga ko waxal lu baaxam. Waaye nga xaaral ba mu génn nga bëgg a wax lu baaxam, du am benn njëriñ. So moo tax nag ñu ne waa Ndaw Sound Entertainment ñu organise lii ci behalf of Yamu Faye ak ñoom Hadi Sakho ak ñoom Emma Jatta pour try sargal ñi nga xam ne ñooy suñ kilifa yi nekk fii, nga xam ne seen liggéey bi dafa jub, liggéey bu straight la, amul dara lu ci dënga.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu waral waxtaan bi tey. Kon ñu bàyyi ki nga xam ne mooy suñ yaay ji, ku ci bëgg a dugga pour commencer rek, ñu bàyyi la nga dugga commencer, incha Allah. Kana bëgg a ñëw? Yaa Aida Keba, ñu bàyyi la nga commencer, incha Allah.
Wala ma defa suma volume bi dafa low, dafa low torop.
Dëgg la, waaye ñu ngi laa dégg.
Li ma déggee, it's very low.
Dëgg la, ñu ngi laa dégg.
Ndax si man la ndax.
Waaw, kon Hadi Sakho, kon
volume bi dafa low, xaw ma ndax si man la, yéen a ngi ma dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi laa
Waaw, ñu ngi laa dégg, ñu ngi laa dégg bu baax.
Ñu ngi laa dégg, Aida.
Aida, ñu ngi laa dégg bu baax a baax.
Waaw. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki panel bi, di Badou, Aja Hadi Sakho, Aja Yasey Gueye.
Amiin yaa
ñu nekkagum ci plateforme bi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax, di ziar képp koo xam ne tam ñu ñoo seetaan. Di kontaan ci Ndaw Sound initiative bi mu jël. Ndax am ñaari imam yoo xam ne ñu ngi ci suñ biir, suñ community bi, bañaluñu dara. Fuñ leen oo ñu dem, fuñ leen oo ñu dem, xaaruñ ku leen yëgal, xaaruñ ku leen oo. Luñ yëg te war faa nekk rek, ñu ngi ko taxaw. Kon soo ootee pour ñu sargal leen, loolu moom, dama kontaan sax ne am part of it. Ndax loolu honor bu mag la. Ndax ñu ne ku la jiite ci sa diine rek mooy sa kilifa. Ñooy suñ kilifa diine, ni ñooñu jiite suñ diine, bu ku leen mag sax ñoom ñooy kilifa yi. Kon yal na leen Yàlla def ay mag.
Amiin.
Yàggal seen taxawaay. Ba fañ bugg a yegga, yal na leen fa Yàlla eggal. Ak lépp lu ñoo jàngal it, Yàlla mi am fay, ñun mënuñ leen a fay, Yàlla leen mën a fay. Lépp lu ñu wax te pour wane suñ kontaante si ñoom rek ak bugga leen a màggal, waaye Yàlla moo am fay, moom moo ñu leen di fayal. Kon nuyoo baa ngoog ak tam pour wax ne li dañuy fi tax a nekk, nañ fi tax a teew. Badou, jërëjëf.
Dëgg la.
Salaamaaleykum, yaa Sey.
Naam. Du
Ñu la ziyaare, ñu bàyyi la nga dugal ci yow tamit.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokk yi, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu mag ak ndaw, di nuyu suñ ñaari imaam yi, macha Allah, di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp rek. Du ndaw li nga def nii, cuune mënu ko, lu baax nga def. Yéen mi xalaat lii, yéen mi xalaat lii def ko, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla def leen ngeen doon ay kilifa comme ñoom.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla jàppale leen, jàppale seen njaboot yi.
Amiin yaa rabbi.
Lii lu rafet la, lii lu baax la, di wax rek ne asalaamualeykum wa rahmatullah, ba ci kanam.
Dëgg la, waaleykum salaam. Jërëjëf, suma jigéen. Wala ziyaare Hadi Sakho, ñu bàyyi la yow tamit nga commencé mbir bi, parce que am na tey lii kenn ëppale la ci tey. Kon ñu bàyyi la yow mi nga xam ne am na foo jaare Imam Sarr, ñu bàyyi la nga commencé yow tamit.
Maa ngi dellu di sant Yàlla tey julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñi ci panel bi yëpp. Aji Yaasi Gay suma yaay ak Aji Ayda. Maay wax rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad. Badu Ndaw, di la gërëm. Ndax lii luñ yéex a def la. Lii ay wis yu nekkoon si xool. Parce que li nit ñi bugg a wax si Imam Sarr ak Imam Gassama, wax dëgg Yàlla, gëjut fii. Ndax Imam Sarr nekk na nit koo xamante ne nii, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Moom Imam Gassama yëpp. Badu Ndaw, li gën ci nit mooy yëg. Nit soo ko yëgee rek rey nga ko. Te ñii dañ yëg nit. Ñii toppee wuñ nit dara si dara. Li leen tax a jóg, kuy dox Angleterre xam nga ko, mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di digtal nit ñi, di teg nit ñi si yooni siraatal mustahima, di wax nit ñi li nga xamante ne loolu la Yàlla bugga ak li Yàlla tere. Ñii si loolu mooy seen tànka. Ku mel ni Imam Sarr nag, su ma buggee wax si moom fii ba suba du ma pare. Ndax Imam Sarr bi moo jógee Saudi di ñëw di ñu fekk 555 Barking Road, ca Aunty Eva, ñu ko gërëm moom it, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla yóbbu sa arjana yu ko weya. Moom Aji Awa Jaañ moomu nga xamante ne dafa mel ni li Imam Sarr dafa ñëw rek toppa si tànkaam. Moom muy defee ci side bi, Imam Sarr di defee si yoon bii nii, muy jëmale ci Yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Imam Sarr fekk ñu 55 Barking Road. Aunty Eva won ñu ko. Dee bi ma gisee Imam Sarr ba fii may waxee yow, ni ma xamee woon Imam Sarr noonu laa ko xamee ba joon si Yàlla tey. Imam Sarr, li ma ko ñaana, yal na Yàlla yokk ma xamaam. Ba pare am Aji Yaasay Gey ak Aji Ayda, li jafe si àddina si mooy nit defal la lu baax nga toppa ko ba kera ngay dee. Boo demee ba dëgër, fàtte, fàtte ba méttee kala fa nekkaloon. Loolu moo nekk Angleterre gi. Imam Sarr kera ba mu jógee Saudi dugg kër Aunty Eva ba léegi ba Aunty Eva Yàlla jël ko. Imam Sarr dafa jëkkëri Aunty Eva. Ñun mii mu boole ñu si, gis nga su ma buggee toog di wax fi way Imam Sarr ba suba du jeex. Suma xol bi dafa tooy. Imam Sarr xeebut kenn. Imam Aci xeebut kenn.
Gis nga àddina si, gis nga àddina si, fàtte fi dafa yomba.
Wallaahi.
Loolu dëgg la.
Ngeen baal ma, Hadi nag génn na, am naa ne dafa génn by mistake. Waaye waaw, Aji Aida, ñu bàyyi la yow tamit nga continuer Hadi ba si kanam ba mu dugg si waat.
Ma dellu si waat, nuyuwaat. Hadi kay li mu wax moom, man seede naa ko wax dëgg. Man bi ma xamee Imam Sarr ba tey, benn Imam Sarr bi la. Xeebut kenn, xeebut kenn. Gis nga fu nga xamee ne Imam Sarr is very humble. Boo ko koolee, bu gisee sa call, dina la koolaat. Bu doon keneen la, dafa toog di xaar. Waaye bu la koolee, boo ko koolee amuloo ko sax, dina la koolaat, delloo la sa call. Dina nemmeeku nit. Foo ko soxlee, foo ko soxlee ci ndimbal, loo ko laaj dina la ko wax.
Loolu dëgg la, Aida.
Biñ demee Màkka, man bu ma xoolaatee biñ demee Màkka rek, taxaw bi ma Imam Sarr taxaw, balaa maa dem Màkka, taxaw bi fii la commencé, biñ egga foofu. Xaw naa télé, waaye xaw ma sax ne dama télé. Boole ma nit ñu baax, bokk ci moom ci boppam, jàppale, jàppale boo xam ne kenn mënu la ko wax.
Dëgg la.
Fii ci London fii, comme ni ma ko waxee woon ca beginning ba, du London rek, Angleterre yëpp. Ñoom imaam yi London lañ, waaye imaam yi Angleterre yëpp lañ.
Yëpp lañ.
Ndax foo leen oo, ñu jóg dem. Ñu ngi am seen daily job si ñoo liggéey, seen bés bu nekk ñooy liggéey, waaye terewut ñu boole ko ak soxla nit ñi.
Dëgg la.
Sóoraale ci nit ñi.
Dëgg la.
Imam ak itam, macha Allah. Mais benn bi rek, man ñoom suma càmmeñ laa leen di wax rek, suma ay càmmeñ lañ. Xam naa ne càmmeñ ñëpp lañ nag. Waaye imam ak itam nekk na nit koo xam ne xombul na, wàccee na boppam. Ñoom daal Yàlla xam boole rek. Yàlla xam boole leen ñoom ñaar. Booy kool, return nañ sa kool. Foo leen soxle, taxaw nañ la, te duñ la ci tay tiidee defal dara. Su leen soxle, ñu bàyyi seen kër, jógee seen kër, mun nañ ñëw bi sa kër fekk si la pour jàppale ci leen si li nga leen oo. Muy sa soxla boppa sax, du ngénte, du takka, du xew. Waaye sa soxla boppa nga am ko, boo leen ooyee ñu fekk si la. Xam nga ne loolu jafe na. Dugga ci fay seen paas, dugga seen train ak seen bus, di éeg di wàcca, di dugga di éeg di wàcca ba fekk la fa nga nekk, taxaw la ci liñ la taxaw. Suñ diine ñu ñu ci taxaw, di ñu ci jàngal. Loolu rek dafa neex. Te ñu ne Yàlla daf ne ki la gën bokk na ci ki la gën a jàng alxuraan di ko jàngale.
Waaw, waaw.
Xam diine di ko jàngale, te ñoom si lañ dëkk. Imam Aceh ngi am Lights Upon Lights am bi de. Saa yu nekk mu ngi seen reminder di dimbale nit ñi. Mu ngi ku am sa dëj mu tàggeel la. Te fayloo ko dara. Man administration la, administrateur la si groupe am bi. Bam nekkee Banjul léegi-léegi man maa ko dugalal lii yi. Nekkul ne it's an easy thing. Waaye dina ko defal kenn te doo ci dégg dara. Dina ko def ba mu baax, yónnee la ne la ndax nii la, boo ko buggee noonu mu dugalal. Te fay kenn fay ko ci dara, moo ko def ngir Yàlla. Kon Yàlla mi am fay mooy fay, moo ko fay. Li ko Hadi Sakho waxoon rek, soo buggee toog tey nga ne tax sargal bi lu war la, lu war la, lu tuuti liñ mun a wax ñu wax ko. Waaye suñ buggee toog di wax suba ba ngoon sax duñ pare. Suba ba ngoon duñ pare. Waaye alhamdulillah, ñuy sant Yàlla rek, di sant Yàlla mi ñu leen jox. Di jégalu Hadi, xam naa yaa ngi doon wax nga dog génn, moo taxoon ba du ne ma continuer.
Waaw.
Waaye foog naa dinaa bàyyi mu eggali.
Waa, dëgg la sax.
Ñu ngi am na ku nekk si.
Yëpp benn la sax, Aida.
Bëgg naa participate. Xaw ma nag nañ ko, di ngeen ko mën a may benn 5 minutes mu wax tuuti, parce que mu ngi call ci number bi. Salaamaaleykum. Yaamu.
Waa, na duga fii moom ñëpp a ko bokk, Imam Sarr, Imam Gassama rek.
Waaw, dëgg la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yaa ñu ngi laa ziare bu baax a baax.
Waaw, ziare naa la, ziare naa la. Waaw, di leen ziare yéen ñëpp, yéen ñi nekk si panel bi. Di la wax Jërëjëf si liggéey bu rafet bi nga def ak xalaat bu rafet bi ak bi nga indi ba tax lii mun a am. Waaw, ñu ngi la sant di la gërëm. Di nuyu Hadi Sakho, Anti Yaasin Gueye ak Aji Aida Ñang. Waaw, di leen wax jërëjëf moom tamit. Because dañ leen ekkati, ñu bàyyi seen soxla bi, soxla yëpp ñëw toog di wax def liggéey bu rafet. Ñoom maa ngi leen a ñaan, yal na leen fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin.
Li nga soxla yal na ko Yàlla defal. Maa ngi doon déglu waxtaan bi, waaye daw na yaram torop. Te man necessary wutoon sax ma duga, waaye man ma duga rek wax leen jërëjëf. War a wax yëpp daanaka wax nañ ko, Aida ak Anti Yaasin wax nañ ko ba pare. Pour lu tuuti lu ma yokk mooy Imam Sarr ak Imam Gassama. Definitely am kilifa yu mel nii si dëkk bi nga xam ne amul dëkk daal la, comme dëkk boo xam ne daal du suñ dëkk. Waaye ñu nekk fii because of ñaari imaam yi tax na jooyuñ dara. Jooyuñ dara, jooyuñ ak jooyuñ dara. Soo gisee Badou bi nga programme bi ne danga ko teguma si baat dina maa ngi sa gannaaw ak ñëpp, because ñaari imaam yi su ma buggee wax si ñoom sax su ma doon wax dina tuuri te Yàlla dinaa try duma ko def. Because man dama nekkoon si situation bu difficult. Nga nekk si dëkka, ñu oo la ne la sa mbokka, sa rakka génn na àddina. Loolu kenn gënu koo metti. Ba ma yuuxoo, ba ma toog ba balaa ma koo ubbi, Imam Sarr ak Imam Aci laa gis si suma boor. Ñu ñëw taxaw dafa 2014 di ma jox, di def ñaan, dogam def dog si kër ba pare, mënuma sori daal. Ba pare defuñ ko pour dara, dañ ko def rek te Yàlla tax. Te loolu dafa jafe. Bu passé ci loolu, suma yaay génnaati àddina. Ñu yëg ko, Imam Sarr a ngi woon Gambia, yaayam moo génn àddina, mu nekk Gambia. Imam toogul. Ci saasi imam daf ma ko woo. Aci dawee fale ñëw, moo jabaram. Ñi Hadis Awa tamit ñu ñëw fii la leen fekk. Ñi ñëw taxawu ma ndeyjoor, taxawu ma càmmoñ. Muy Aci, jabaram, Imam Sarr nekk Banjul, lu ko war muy ko daw si suma faara. Te man defaruma leen dara, munuma.
Badou, déggaatuñu Yaamu de, lu xew? Yéen ñëpp a ngi dégg.
Man dégguma de.
Aida.
Yéen a ngi dégg.
Yéen a ngi dégg.
Ah, waaw, waaw, léegi.
Waaw. Ma waar a waar a waar ba ma dellusiwaat si suma sago. Lu ko suma nekkee, suma nekkee ñaan. Dama ne ko Oustaz, defal ñaan bi, defal ñaan fale, dina mun a nelaw. Defal ñaan bi, soo jullee ba pare defal lii. Bàyyiwul. Dégg nga? Imam, lu bokk si imam, dañ ma téye, mel ni si Imam Sarr, dañ ma téye si seen kooku moom laa bokk. Rakam bi Abdou Sarr, jabaram yeeg ñoom ñëpp. Dégg nga? Te dëkk bu yàgg rek, dëkk rek, dëkk rek moo di boole. Imam Aci tamit. Ñii fu ñu ma gis, dañoo mel ni déedéet, su ma lifitee sax dama dee rus sax. Ma ne imam, gis naa
ne dafa am technical issue, nañ ko xaar. Dafa am technical, Badou ngi dugaat, Badou ngi dugaat, dafa
Imam Aci ak Imam Sarr, faale nañ doomi Aadama, yëg nañ doomi Aadama. Te yërëm nañ doomi Aadama. Bi ko jullit rek ñi jàpp nañ la, man leen a ñaanal. Luñ bugg ci seen xol.
Ndey volume bi sax maa ngi ko dégg very low, xaw ma lu tax.
Imam Sarr ak Imam Aci ak seen njaboot, yal na leen Yàlla laaxa fi Yàlla.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin yaa rabbi.
Yàlla defal jàmm. Baax na, baax na, ñun ñëpp ñu leen.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, foofu laa mën a yem nag, di leen wax jërëjëf yéen ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Thank you very much, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Yamou.
Ko ngeen doon dégg nag mooy Yamou Faye. Wax dëgg na Yàlla, xolam tooy na. Waaye ñu delluwaat fi ñu nekkoon rek, ba tey rek ñu seen imaam yi di leen sargal, parce que ay nit ñu baax lañ. Man jaar naa ñoom nekk, saa yu ma leen ooyee sama plateforme bi rek, du ci dee teg baat. Saa yu déggee sama message rek ne ma ndaw jóg naa, jàppal bés ñu dem. Saa yu ma amee doom, su ma ko ooyee mooy njëkkee suma kër. Naxar bu am mooy njëkkee. Kon kooku ñu amal leen fay te jóguñ pour xaalis, jóguñ pour dara. Man loolu ma gën a ñor si ñoom, parce que nit ki looy def rek, def ko ngir Yàlla.
Defal te Yàlla. Jërëjëf.
Lépp lu ñoo def rek ci Yàlla lañ ko teg, Yàlla yonente bi. Soo waxee ne Yàlla yonente bi rek. Kon man li ma tey xam naa ko bu baax a bu baax, wax dëgg na Yàlla. Kon Hadi, ñu bàyyi la nga continuer. Waaw.
Fi nga em noonu laay continuer.
Dëgg la.
Imam Gassama, Imam Sarr, lu ñoo def, dañ ko def te Yàlla tax. Defuñ ko ndig alal, defuñ ko ndig gistal, defuñ ko ndig dara. Ñii ñu baax la, gi nga Aida Sanyang mu ngi wax ne bañ dem Maaka. Man di dama ànda Imam Sarr dem Maaka. Imam Sarr, boo àndee moom dem Maaka, si nga gën a tee xam sax kan mooy Imam Sarr. Lépp loo xamante ne loo war a def la sa farata, Imam Sarr dina ko def ak yow. Fenn rek nga dee séparé ak Imam Sarr. Mooy boo leen dee dem di julli, parce que góor yi seen side la, jigéen yi seen side la. Biir hôtel bi Imam Sarr dina seen rek ñëpp a ngi comfortable. Lekk nañ ba suur, naan nañ ba suur, di àndaa ñun. Boole koo oyof, boole koo teey. Imam Sarr si Angleterre gi, boo amee jaama Imam Sarr a si gën, boo amee naxar Imam Sarr, Imam Gassama ñoo si gën.
Dëgg la.
Badou Ndaw, Imam Sarr naajal na ma, teral na ma. Maa ngi koo waat. Yàgg maa julli tàkkusaan, maa ngi koo waat. Imam Sarr bi nga tegoo man butuut ci loxo. Imam Sarr, barka dee moo njaay boobu rek lay wax, ma fi yuuxu jooy. Yaa say géey ma bàyyi ma fen. Amoon na a big excuse parce que am excuse coronavirus bari na. Waaye damaa wax ne su nit di defati, utati alal, utal nit.
Mooy lépp.
Badou Ndaw, nit mooy yëpp.
Wallaahi.
Xaalis dafa jeex. Imam Sarr kenn jiituwu ko suma kër ba ma yuuxoo. Gannaaw Aliou Coulibaly mi fi fekk ak Alpha mi fi fekk, parce que bési julli la. Bi ma gëstoo Imam Sarr laa gis, yaa say géye ngi nii. Te loolu nag du benn yoon, du ñaari yoon, suma pa gaañu na fi. Ba anti Iba di ñëw, moo Imam Sarr mi ñoo ànda, ñoo jiitu suñ kër. Imam Sarr maa ngi koy ñaanal, fépp fu mu egga moo Imam Gassama, yal nañ fa egg.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk maqaamaam.
Amiin.
Imam Sarr doomam yooyu ñun ñoo leen ngénte fii, laajal yaa say géey. Jabaram yi xam na ñun ñooy ñan, teg ñu place. Su weeri koor jotaat, xanaa weeri koor bi rek laa yekkalut Imam Sarr. Bu weeri koor jotaat, su demee yóbbu ji yekka bi, dafa tooñ Awa Jaay naan ko kañ ngaa yóbbu yekki Hadi Sakho bi.
Dëgg la.
Ma di leen ñaan Imam Sarr ak Imam Gassama, yal na Yàlla yokk seen maqaama, sàmm leen, aar leen, laaxa leen fa yaaxa eegut.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ñoom ci lu ñoo dox rek, ñoo def yegg te Yàlla tax, du alal du dara. Ma bàyyi Yaasay Gueye wax.
Waaw. Dëgg la, anti Yaasay, ñu bàyyi la yow tamit nga sànni si kàddu, parce que Imam Sarr ak Imam Gassama seen liggéey dafa rafet ci askani Sénégambia bi sax laay wax, parce que lu xew rek jóg ne fu mun a nekk rek dinañ jóg.
Parce que li ñu organise nii dafa am lu tax ñu def ko, waaye si kanam tuuti dinañu leeral nit ñi lu tax ñu def ko, parce que ay kilifa leen te dañ dee sonal si doomu aadama yi trop. Kon baax na ñu sargal leen, utal leen ay yoon yoo xam ne dinañ mën a noppale ko ëllëg. Kon Yaasi, ñu bàyyi la nga continuer, incha Allah.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, di nuyooti rek, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Badou, yow laa fekk fii, yaa Aida ak Hadi, suma doom. Comme fi Hadi daanelee ak fi Aida ikkatee yëpp benn la. Mu ngi mel ni jël ci loxo bi def ci loxo bële la. Comme ni ko Hadi waxee ak Aida ne suñ fa buggee toog di wax ci Imam Gassama ak Imam Sarr, dinañ fi yàgg. Loolu dëgg la, loolu lu dëggu la. Nit ki nga gis bër bu set ak ki nga waxal bër bu set ak ki nga déggul bër bu set, muy laa xelal di la xalaatal, nit kooku amuloo dara loo ko wax lu dul jërëjëf. Dëgg la, sun waajur yi yar nañ ñu ci diine, xamal ñu diine, waaye ñii dañ ñu gën a xamal diine. Man ne réeroon naa ci diine, dëgg la, suma jëkkër jàppale na ma, waaye réeroon naa ci diine. Am na yu ma xamoon, am na yu ma xamut, waaye ñaar ñii dañ tax ma gën a xam ndax bii left la, ndax bii right la. Ndig ñun ñëpp dañ jaxasoo, foog naa ñun ñëpp dañ jaxasoo woon. Li ñoo wax ak li ñoo dégga ak li ñoo gis du benn. Man de mun naa ko wax, Scandinavia dëkk naa fa 10 years, suma sister yóbbu ma fa. Ma ñëw fii, li ma gis fii ci ñaari imaam yi, dama leen a ñaanal rek, yal na leen Yàlla bàyyee ñun, Yàlla defal leen jàmm, may leen sutura, may leen tawfiix, may leen jàmm ju bari.
Allahumma amin ya rabbi.
Imam Sarr day moom, su ma bëggee wax si moom, moo Imam Gassama dinañ fi yàgga comme ni ko gars yi waxee rek, waaye nag ñu tënk ko rek. Waaw, fi ñoo mun a wax rek, duñ toog fii ci lii radio bi ba pare duñ mun a wax, foog ñu wax rek. Imam Gassama, su ma bëggee wax ci moom fi laay fanaan. Imam Sarr, su ma bëggee wax ci moom fi laay fanaan. Waaye ma njëkkee ci ki nga xam ne mooy mag rek, muy Imam Sarr. Imam Sarr, Banjul laa ko xamee, du fii laa ko xamee. Ñoom ñu ngi dëkk bokkul Sofi Wanteer, kenn ñoom Faat Njaay ak maa jigéen. Ñoom ñoo bokk benn kër. Mu nekk suma mag Badara, suma mag bi nekk Finland, ñoom ñëpp benn age group bi lañ. Ñu yaroo foofu, ñun ñu dëkk Hill Street, ñoom ñu ngi bokkul, ñun ñu ngi Hill Street. Seen kër dara du fa xewaan te ooyuñ suma yaay. Waa Sofi Wanteer, muy waa kër ñoom Faat Njaay ak ñoom maa jigéen, ñoom kenn du teg mbanda foofu, kenn du teg sigeer foofu. Ku xamul it di nga xam, ku dégg suma yaay it di nga xam, ku ko déggut it di nga xam. Moom daf daan toogal ñu bari ci xew nitam ñi. Waa Sofi Wanteer duñ oo kenn ku du suma yaay la ñoo oo jiital ko. Suma yaay mooy oo ñeneen jiital leen, ànd ak ñoom. Ñoom duñ def dara, suma yaay toogal leen moo leen gënoon a ñor ni keneen toogal leen. Fa laa xamee Imam Sarr. Ñun ñëpp ñu yaroo Afdaay, bokkul ak Hill Street benn la, Johnson moo dox seen diggante. Fa laa xamee Imam Sarr, te kanam gi ma ko xamee nii ba tey moom laa ko xamee. Imam Sarr, ni ma ko gisee nii, noonu laa ko xamee. Yaayam, yaayam boos, yaayam dama ko xam bu baax a baax a baax a baax. Suma yaay su lekkaan cere ju neex rek, yaay Imam Sarr moo ko ko defal. Moo tax nag ñii mooy li nga wax rek, Badou, li nga ne ñii dañoo jóg def ndik Yàlla tax, defuñ dara ndik alel, defuñ dara ndik gis-gis, defuñ dara pour toppalu neex doom aadama. Ñoom lu ñoo def rek ñu ngi ko teg ci sunna. Ñoom seen affaire sax duñ bugg ku ko wax. Ñun ñooy forcé sax di bugg a wax seen affaire. Waaye bu dee ñoom rek la, ñoom lu ñoo def bugg nañ koo def ci tranga, bugg nañ koo def ci sutura, bugguñ ku ko wax. Ñoom ñu ne nit ki sooy def da ngaa def rek Yàlla tax. Wax nga ko fi, Hadi Sakho wax na ko fi. Waaw, kii Aida wax na ko fi. Mooy benn gaal gi rek, ñun ñëpp ci benn gaal gi lañ nekk. Su ma jógee ci Imam Sarr, Ma ñëw ci Imam Gassama. Gassama, duma munee wax si moom sax, nem si Yàlla si laay xalaat, muy Faat Fay. Faat Fay moo tax ma xam Imam Gassama. Këram laa ko xamee, ngeen jégal ma na, baalal ma. Ndik suma xol bi tooy na tey. Waroon na fee nekk tey ba gis tey Imam Gassama fi mu toll. Këram laa ko xamee, muy rakaam. Suba ngoon guddee bëccëg maa ngi kër Faat Fay. Suba ngoon guddee bëccëg mu ngi kër Faat Fay. Imam Gassama guddutoon tànka de. Faat Fay la bokkal, fa la daan nekka. Moo tax bi nim si Yàlla si génne àddina, moom lañ oo, moo def li ci war yëpp. Te ni ma ko xamee nii, noonu laa ko xamee. Jamono ji ñoo taxawal jumaa ji, man la woon, Imam Gassama, Imam Sarr, nga am Camara, nga am Guèye, nga am Bala. Ñun nii la woon ak gémmiñ guy lekk di nga fa ak Aliou Diagne mii tey. Ñoom Aliou Diagne ñii ñoo taxawal jumaa ji. Ñaari jigéen, ñetti jigéen rek a fa nekkoon. Muy man ak man la ak kii nii, naka la tudda, jabari kii bi woon, naka la tudda, jabari gabu bi woon, kii yaa jëy. Ak kii nii naka, yaayi Laay, Laay te day ñëw ci jumaa ji, kii te di ko na Mari Manga. Waaw, ñun ñetta ñii ñoo fa nekkoon, jigéen ñëpp góor lañ, ak suma jëkkër. Fa la Laay tànkaam bi damee ba ñoo yóbbu leaflet di miti gaa yi ci council bi. Fa la tànkaam bi damee, siditi gannaaw tànkaam bi mu dugga ci pax, mu ndeke dog na. Ñu enu yóbbu lopitaan. Ñu opéré ko, tëral ko lopitaan. Bala mii tey moo dem jëli moto Laay bi, ànd cee man, eb ma, ñu dem ci lopitaan bi. Muy Bala. Fekk time boobu moom rek a mun a drive, mu ngi am licence. Moo ñëw jël si di yóbbu Laay, after bi Laay génne, moo ko, bi moo génne ci lopitaan bi, moo ko jëli indi ko. Su Laay waree dem, ñu check tànka bi, dressing, mooy enu Laay yóbbu ko, ñu ngi tabax tànki Laay bi, muy Bala mi. Moo tax suñ buggee wax si ñaar ñii rek, mooy ni ko Hadi waxee rek ak Aida ak yow rek, dinañ fi yàgg. Ku ci nekk am nga history. Imam Gassama su nekkee ci télé bi, sa xol bi dina tooy. Imam Sarr su nekkee ci télé bi, sa xol bi dina tooy. Su weeri koor gi jotee nga gis ñaari xale yii nii di ñu waar, di ñu xamal kan mooy Yàlla, fan lañ war a teg suñ tànka ak fan lañ warut a teg suñ tànka. Dama ko call sax ni ko Imam Sarr lii ak lii, mu ne ma looy def rek def ko ci sunna. Ñoom lu bokkul ci sunna bokkuñ ci dara. Mbaa ma call Aci ne ko Aci lii ak lii ak lii, mu ne ma Adja Sey, mu ne ma looy def rek def ko ci sunna, lii day lii ak lii, yonent bi wax na lii ak lii, lii la waxoon, lii ak lii, defee ko nii. Ma ne ko duma réerati man, ba ma xamee ñaan ñi dumay laaj kenn, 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 kenn. Ñoom laay laaj. Ñoo maa waxal. Su ma leen kolee sax ne leen lii ak lii, saar bi nii laa ko waxee nii, ñu ne ma danga koo defee nii ak nii. Ñii daal nañ leen ñaanal rek, Yàlla bàyyi leen ci kanam, muy Angleterre, muy all over the world laay wax, because May Kooka sax dina dee invite Imam Gassama ak Imam Sarr. Ñii nag moo tax ma ne sargal bi dañ ko war a yaatal ne àddina si, buñ ne Angleterre rek.
Dëgg la.
Because ñii ku nekka leen soxla fu nekka.
Dëgg la.
Panel bi tey waroon nañoo jël koo xam ne mu ngi Europe, like somebody like May Kooka. Mu dugga ci panel bi, xam na lu bari ci Imam Sarr ak Imam Gassama. Waaye nag yoon du em ci benn.
Dëgg la.
Ñu ngi ko door sa xel, xel mi la may nga xalaat lii ba def ko. Yal na la Yàlla gën a jàppale, gën laa mayaat xel moo xam ne di nga xalaataat leneen ba yokk ko ci.
Amiin yaa rabbi.
Man bi ma Aida kolee ne ma Yaa Sey, dañoo sargal, ma ne ko fan yëpp maa ngi ko gis ci Facebook. Badou Ndaw dafa bëgg ñu sargal ñaari imaam yi, xale yi. Ma ne ko Lii yéex nañ koo def comme ni ko Xadi waxee, waaye lu baax la. Ma ne ko lii lu baax la, ñëpp a cee kontaan. Tey kuy liggéey di nga bàyyi sa liggéey nga seetaan, di nga déglu, ndig ñaar ñii amuñ dara luñ leen wax. Jàppale nañ ñu fa waajur di jàppale doomam. Xamal nañ ñu yu bari. Man day, man suma waajur yi won nañ ma de, waaye ñii liñ ma won lu bari xamuma ko woon.
Dëgg la, dëgg la.
Xamuma ko woon. Ñun jamono jooju, waaw, jamono jooju, Aja Xadi, ñii duñ ñu daa, suñ waajur yi am nañ fuñ doon em ak ñun te am nañ fuñ daan em, waaye duñ mun a laajte. Léegi internet bi ak yii moo ñu gën a wal. Jamono jooju ak léegi dafa ute. Pour nga jànga ci Facebook bi, lu lépp nga gis, lu yomba la. Suma maas gi neexut xel sax, soo riidee nekkewut noonu, nga gestu sa borom kër laaj ko. Mu ne la lii ak lii, ni nga ko waxee du noonu, nii ak nii ak nii. Man dama daan julli, suma jëkkër moo ma jiite. Waaye dafa am ci man confidence boo xam ne léegi dafa ma ne ma su ma fi nekkul sax bul ma xaar, julil. Damaa julil suma boppa. Saar yi ma jot a mun, ñaar ñetti saar yi ma jot a mun, may ko wax. Mu ne ma loolu julli na. Mu ne ma xul uwalaaw bi nga wax ni soo ci waxee ñetti yoon, wàccee nga kaamil, mu ngi mel ni wax nga kaamil bi yëpp.
Wallaahi.
Waaye nag Imam Gassama, Imam Sarr, ñu ngi leen a ñaanal seen njaboot gi nga am fii. Yàlla jàppale leen, may leen sutura, may leen tawfiix. Ñuy wax si ñoom rek, di leen ñaanal rek, ndik liñ mun ni yombut de. Ñun feyuñ leen, feyaanuñ leen. Ñii dinañ jël train di egg ci train yi di wàcca, di egg ci bus yi di wàcca.
Te doo leen dugalal.
Soo leen gisee sax su leen, wallahi, soo leen ne paas ñu ne nii.
Waaye dina jeex nag, incha Allah.
Waaw, Badu, kaay ma wax la leen, dooroon naa fi loo xam ne ak maama. Benn te nekk Wembley. Dafa seet ma toog ak moom, mu wax, mu ne yarama moo daw. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama bugg a imaam yi, ñun ñëpp jigéen ñi ñu def lu waay am 1 pound, 2 pound, 3 pound. Dajale woon naa fi ba ñoom ku ci nekk ma defal leen enveloppe, ñu dajale li ma jotoon a am, konte ku ci nekk defal Imam Sarr defal. Waaye nit ñi fii dañoo door loo xam ne duñ ko jekkali.
Dëgg la.
Du ñëpp de, waaye nag ñun tamit dañ war di bàyyi xel di door loo xam ne dinañ ci sax. Christian yaa ngi fi, Asian yaa ngi fi, ñeneen ak ñeneen a ngi fi, ñu ngi def loo xam ne daf dee dem. Why not? Ñun dëgg la amuñ, bariwuñ, waaye lu ndaw li ñoo am, Gambien bi am na xol boo xam ne loo fekk ci loxoom yaa ko moom.
Dëgg la.
Ñun mun nañoo dimbale beneen xeet, waaye mënuñoo dimbale suñu boppa.
Loolu ñu tax a jóg na, parce que luñ gis ak luñ dégg. Loolu tax na tey ñu commencé ko. Next step, xam ne suñu war a
Waaw.
Ñu taxaw si ñaar ñi parce que seen liggéey dafa rafet.
Man maa ngi si seen gannaaw, maa ngi si seen gannaaw 100%. Bi ma Aida kolee tey ba wax ma li, explainal ma, ma ne ko Aida, man du may dugal ci lifin yi nii live yi, waaye yow ni nga ma explain, ñoom Badu, ñoom Hadi Saw, ñi beneen ma wax ma ñi ko sos, ma kontaan. Ñoom Emma Jatta ñi, dama kontaan ne lii luñ waroon a def fu yàgg la. Ñii waroon nañ leen a def, waaye nag Yàlla nga ko door a tudda doomu aadama. Ñu ngi wax ne lu dul sa njëriñ rek doo ko lekk.
Waaw, lu nekk.
Yàlla ko door a, waaw. Ma xam ne foofu laay emagum rek ba ci kanam. Waaw.
Rek parce que wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ñu may ay Aunty Aida.
Waaw.
Badu Ndaw.
Waaw.
Badu Ndaw, fii li Yaa Sey Gueye wax noonu dëgg la. Ñëpp a ngi seetaan télé bi, di seetaan internet bi, di seetaan WhatsApp yi ak yëpp, media bi yëpp. Li feebar bii nii nit ñi di ko daw ñëpp. Yaa ngi gis Imam Gassama ngee dawee nii, Imam Sarr ngee dawee nii. Ñi nga xamante ne ñoo fi ñàkk seen bakken, ñi gisuñ Imam Gassama ak Imam Sarr.
Dëgg.
Ñii ngeen nit bugg a defal wala nga bugg a koo wax sax du doy. Moo tax ma ne la, lii dañ ko def pour nit ñi rek ne def. Waaye Imam Sarr, Imam Gassama, sargal bu rëy lañ leen a defal te dañ ko defee si xool. Keroog nga xam ne li ñu ci ñoom yëpp a ko apprécier.
Dëgg la. Jërëjëf Sakho.
Ñëpp a ko apprécier.
Dëgg la.
Ay xale yu ndaw Ñu ngi daan seen doole. Ñëwoon nañ fi fii nii, ku fi ñëw Europe, yaa paasal sa boppa, da nga ñëw pour ut dem def ji li nga bugg a def. Ñëwal nañ seen boppa, ñëwal nañ nit ñi. Ndax tey, gannaaw Yàlla ak yonent ba, am na ñoo xamante ne woon jàll nañ yoon. Gannaaw Yàlla ak yonent ba, Imam Sarr ak Imam Gassama la. Dinañ la digtal, dinañ la teg yoon siraatal mustaqima bi. Dinañ wax ak yow, dinañ la jàngal. Seetal suñuy sooy dem Màkka, ay daa ngi nii. Group support each other for Hajj. Dinañu fa jàngal, boole ko waxtaani fajar bi, di ñu digtal. Man maa ngi doon wax léegi, ma ne leen, ah, Imam Sarr, ndekete xar ni, xari Tobaski, ndekete su amul li, amul li, amul li, ndekete xam nga nekkul suñ parents yi jàngaluñu, waaye ñoom duñ daan eggaa ñun ba yooyu.
Déedéet.
Yu bari ko xam tey gannaaw Yàlla ñoom la. Yu bari julli yu correct yu bari ñu ko xam gannaaw Yàlla ñoom la. Waaye maa ngi leen a wax ne
sax waaye
Yàlla ngeen ko defa, yal na leen ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Waaw, Aida. Waaw.
Waaw, man li ma waxati rek mooy ne, comme li Hadi wax noonu, ñii soo buggee wax ci ñoom suba ba ngoon doo pare. Imam Sarr, man am na ay ñu ma call, ay nit ñi dañ ma call ne ma, ah, ñun administrateur nga si groupe imam bi, waaw. Imam Sarr di ko gërëm rek ne ay mag ne ma ñun ak suñ at fiñ toll egga nañ suñ 60, over 60, mu ne ma waaye am na lu ñoo jànga fi mu nekk ci waxtaani fajar gi le, loo xam ne musuñ koo xam ci àddina.
wallahi, wallahi, Billahi.
Musuñ koo xam ci àddina. Man mi wax nii, li ma fa jàngee, Yàlla rek a ko xam.
Am.
Te Imam Sarr ak Imam Aci, li tax man mënoon nañoo xam ñu emal ko ci seen bopp, waaye dañ xam li Yàlla wax. Ne danga war di remind believer bi, because ñu ne reminder benefits the believer, noonu la ko hadis bi waxee. Fàttalil ki gëm, ndax gëm mooy, ndax fàttale mooy tax ki nga xam ne gëm na mu xam. Ba tax ñoom loolu foofu lañ téye. Ñoom li ma neex si ñoom mooy luñ wax rek dañoo ne Alxuraan, Quran ak sunna la ñoo doxee ñoom.
Rek.
Quran ak sunna. Quran ak sunna. Te yow boo fekkee ne yow jamono biñ nekk nii léegi, pour nga ne nit ki Quran ak sunna laa doxee, loolu jafe na de. Jafe na torop. Parce que dañ am suñ aada yi, aada bi ñun ñëpp xam nañ ne culture danga ko am, nañ culture luñ ci respect. Waaye ñoom jox nañ culture cëram, waaye seen when it comes to the diin, ñu ne diine amul compromise. Compromise am na fooy compromise si diine em. Li ci nekk dëgga, ca dëkk fa la ñoo jaar, ca la ñoo em. Ca digga ba, fa digga ba am, fa digga ba la ñoo jaar. Situation bu arise, xoolal fi mu nekk Tabaski la ñoo wax. Mu ngi ci, imaam a ngi ci waxtaani Tabaski.
Billahi.
Lu ci waaye xamutoon, xam nga ko ci Tabaski ji nii. Ku ko déglu rek xam nga ko ci ñu bari. Man am nañu ma boole ci groupe bi, America, Gambia, foo xalaat si wol bi. Maa ngi nit ñaa fa di ma wax ne dugal ma ci waxtaani fajar. Dama leen di dugal te saa yu nekk noonu lañ maa gërëmee. Am na ñu dem Màkka sax Gambia ñoo xam ne ñu ne amuñ, maa ngi jégalu, waruma wax lii sax, advice bi ñu war a am ak help bi ñu war a am ci seen yooni Màkka. Ñi ma xam dama leen dugal ci groupe bi Imam Sarr bi, liñ ci jàngee. Bañ demee ba Màkka dañ ma ne sax imam bi yal na ko Yàlla fay. Parce que man kenn ki man réer naa sax, réer naa, waaye li ma xam su ma ko xamutoon fu ma jëm. Ma ne ko gis nga mbir Yàlla. Am na fi at bi imam a ci demee Màkka.
Ayda, Yàlla bu la Yàlla dog.
ñu
Gi nga fi nga Gi nga fi nga wax foofu laay ñëw.
Waaw.
Gis nga bi ma demee Imam Sarr Màkka, bi ma def suma live, Facebook live bi, ñu bari dañ ñëw ne dem nañ Màkka, waaye demuñ fi leen, ñoom fi ñoo gis, ñoom demuñ fa.
Waaw, yaa ngi ko wax.
Waaw, live Facebook, ñun fii nii demuñ fa. After bi Imam Sarr ñëwee, dañ doon call Imam Sarr ne ko ñu dee suñuy demati Màkka dañoo àndaa yow, ndax am na yu place yu Hadi Sakho doon wane si Facebook live am bi, ñun eeguñ fa.
Parce que añaaneewut ñu dara, dafa ne lim foog ne rek dañ ko war a xam, foog mu jàppale ñu ci, moo tax mu defal ñu loolu. Sacrifice di ñu yóbbu place yoo xam ne sax bokkut ci aj gi, waaye dafa am importance, mu yóbbu ñu ca. Imam ak itam ñam àndaloon at boobu, ñam àndaloon, am na ku ma ci dem fekkati ganaleem, mu ne moom ñoom dañ dem Màkka, ànduñoo imam ak ci de, dañ bokka yoon rek, ànduñ, dañ bokka dem. Mu ne waaye daf leen taxaw comme mooy seen guide. Te kana ko fay pour loolu? Kenn.
Ñun am na ñu jógee woon Sweden, am na ñu jógee woon Sweden, am ñoo xam ne Manchester la jógee woon.
Ànduñ woon a ñoom, waaye ñun yéen ak ñu doon gis ñu ngi am ñu ñoo nataalul because of Imam Sarr.
Man ba ci man, su ma la waxee ne ba ci man, Hadi, gi nga suma yi ma doon, am na yu ma doon war a def yoo xam ne mënuma ko dem def ak ñoom, wheelchair laa de war a hire. Imam dina make sure ne waxanteel na ma ba ma am ba pare balaa moo continuer li moo dem defi ji, li ñoo dem defi ji.
Ma ne Ma ne bi ngeen ñëwee
la loolu am ite rek. am ak taxaw bi ñoo taxawoon nit ñi, yal na leen ko suñu borom taxaw. Gis nga dëkk yi dañ ne dëkk boo dem ñu ngi am bu nit ñu ne gis nga jumaa ji, ñu ngi wax yaasee nga waxi jumaa ji. Jumaa ji ñun am nañ suñ imaam yi, waaye amaguñ infrastructure. Ana jumaa amaguñ.
Jërëjëf, wallahi.
Ñu ngi try for the first time, nit ñi wax nañ ne for the first time ku wax ak Camara, Imam Sarr ne ko Camara ne ko dëgga dëgga nit ñaa ngi try, rawatina jigéen ñi. Rawatina jigéen ñi, parce que man ku ma ko wax nga ne ma send ma account details yi, send naa la ko. Set up nga direct debit. Set up nga direct debit. Ñi donate, donate nañ.
Waaw, fi mu nekk nii ñu ngi
taxawoon jàppale ñu, jàppale seen boppa kay.
Wallahi.
Gambien bi jàppale boppam ni kon dinañ am
Billahi, mooy problème bi.
Ku nekk taxaw def li la war, dinañ am juma, am community center, am yëpp.
Yëpp, wallahi, te Yàlla dina ko def de.
Taxaw ñu jàppa ci.
Ñaar ñi, ñaar ñi, loolu mooy seen dream.
Ba pare ñu ngi wax ne su nit gaañoo sax, nit su dee si dëkk bi, am nañ sutura fund.
ñaar ñi
Imam Aci Gasa moom mooy chairman bi.
Mooy chairman bi, waaw.
Mooy chairperson bi. Adja Mati da nekk vice chairperson. Pa Mustapha Bojang nekk secretary general ba. Pa Assane Badiane ak Cheikh Thiam ñoo nekk PRO yi. Aji Sey Jadama moo nekk treasurer bi, ma nekk assistant treasurer. Waaye sutura fund bi, lu tax ñu wàccee ko? Bugguñ Gambian bi tumaranke.
Billahi.
Dégg nga, ñu ne Gambian bi fu nit gaañoo, nit ñaa ngi ut dox di ut help, GoFundMe baa nga fële, te ñu ne sutura, ku dee dañ la war a sutura. Sutura moo ku dee dañ la war a sutura, te ku nekk da nga war a prepare sa dee balaa nga fiy jóge. Imam Aci def na toog on loolu noonu, teg nañu, oote nañ meeting, wax na nit ñi yëpp loolu, ne leen dee ku nekk da nga ko war a pareel. Warloo toog Di ba jot ñuy gëteen say mbokka.
Toujours ñu waare ko.
Ba tax sutura fund boobu noonu ñu set up ko, ñu set up sutura fund boobu noonu. Ba ñu set up sutura fund bi, luñ ma defal ñu set up.
Waaw, ñu ngi laa dégga, ñu ngi laa dégga ay
Sutura fund, nit ñaa ngi ci bokka, waaye Gambien nit nga gis ne comme ni ko doon waxee sànq rek, Gambien bi dafa am loo xam ne.
Waaw, ñu ngi laa dégg, waaw.
Waaye nag maa dégg.
Waaw, ñu ngi laa
Gambien bi dafa am loo xam ne dañ ci war a jàppa. Ñi suñuy imam lañ, waaye su leen neexoon duñ ko def, dañoo toog bàyyi ku nekk nga toog béy sa waar. Waaye ñu ngi ñoo jàppale indi sutura fund bi la ne sutura fund 5 pounds a month nga fay. 5 pounds soo ko bëggee dajale ba mu egg 2500 pour yóbbu niw wala toppatoo niw, 20 something years la laa jël pour nga dajale ko. Waaye ñu ne na nekk sadaka jaariya rek, ku nekk def ngir Yàlla tax.
Tax.
Imam Ace ngi taxaw ci boobu, taxaw si rek.
Ñi kay bàyyiwuñ benn boor ñi.
Kon ñii amuñ seen fay. Yàlla am seen fay, moo ñu leen di Kon Gambien bi, community bi dañ war a wane seen appreciation bu baax a baax a baax a baax.
fay. Yal na leen Yàlla.
Torop, torop.
Ñii Muy imam Sarr, muy imam Aci, kër gu yëngatu bu amuñ si imam jiite julli ji rek de, kër gu yëngatu ñu jóg.
amiin. Ñu jóg.
Kër yi fee yëngatu ñu di ko defar du jeex.
Loo xamut, loo xamut, Aida, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Waaw, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, mooy li nga wax noonu rek. Du ci julli ji rek de. Yaa di nga
Call Pa Aliou that I'm online, I'm on live Facebook.
di nga am Ku nekk la.
He's calling me.
Suñ yaay yi sax dañ daan am problème ak suñ papa yi, waaye dinañ ñëw sax wax ak yow te kenn du ko yëg. Ne la fii nga war a teg, fii la nga war a teg, te kenn du ko yëg. Ñoom ci seen bopp sax ñoo laa wax ne la bu leen ko, bul génn ba wax ko kenn, bul ko waxtaanee, bul óolu kenn. Imagine loolu. Man nit daf ma oo.
Am na
Waaw, nit daf ma oo di leen gërëm.
La hadis ba njëkka.
Jërëjëf.
Ñaa njëkka kóotal hadis ba nga déglu.
Waaw.
Kóotal la hadis ba nga déglu bu baax. Xam ne liñ laa wax du waxi caaxaan.
Wallahi.
Dëgg la.
Nga xam ne du waxi caaxaan.
Du ñoom lu nekk dañ la koo tegal, moo tax ma ne la ñoom ñu ne lu bokkul ci sunna bokkuñ. Dañ la koo wax.
Li ma wax rek, jullit Ku dégga, ku julli rek ñaanal leen.
waaw, ñu ñaanal leen rek.
Jikko jullit dëgg la gaa yi am, jikko jullit dëgg.
Ku jullit daal ñaanal leen.
Ndax jullit tay def te Yàlla tax. Jullit tay lay diktal te Yàlla tax. Jikko jullit dëgg la gaa yi am. Te maa ngi wax ne Badou Ndaw, ñun la suñ kanam yi feeñ. Waaye ñi si gannaaw ñi bëggoon a dugga bari na.
Ñi bugg a wax si ñi bari na. Ndax li gars yi di def, ñëpp a ko apprécier.
Yaa mu fay sax mu ne,
Waaw, ñëpp a apprécier li ñi ni di def. Moo tax ma ne la lii dañoo def nii rek, waaye ñii foog ñu defal leen ko boo xamante ne si xool laa nekk, Badou Ndaw.
Waaw, commencement bi la rek.
Te bu soobee Yàlla nañ ñaan Yàlla bii nii rek, mbas bii nii dem. Yàlla tegi ko fee jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Bu boobaa ñun ñëpp dinañ ko.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw.
Mun leen a defal boo xamante ne si xool. Ñii def nañ lu ëpp loolu. Def te Yàlla tax, loo ko defal Yàlla la ko fay. Te ñii dañoo def te Yàlla tax. Ci keroog bi suma mag gaañoo fii, Pa Ali Konte, dama ko call, mu ngi jógee night la xaw ma lan, dafa jóg ñëw fekk ma ba Kidbrooke.
Waaw, ñoo fa nekkoon.
Defal ma keroog yaa ngi woon ci bàmmeel bi, moo ko suul, moo ko julee.
Yëpp.
Nit da nga apprécier, nit da nga apprécier, xam ne kii defal na ma lii, munoon na koo bañ a def, fii kenn moomul kenn. Waaye ñii dañ oyof. Ñii dañ oyof, dañ baax, dañ doon def te Yàlla tax. Defuñ ngir alal, defuñ ngir gistal. Man de ñaar ñi téye naa leen te duma leen bàyyi ba ilaa yawmi diin.
Waaw, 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 waaw.
Dafa neex. Gis na sa bët xonxa nga gis kooku taxaw ci sa boor te dara taxul lu dul Yàlla ak yonent ba moo leen tax a jóg. Ñii fuñ bugg a egga, yéen Yàlla eggale.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Ko wax du doy, loo leen bugg a ñaanal du doy. Li Yaamu Fay doon wax noonu dëgg la, dëgg bu wér péng. Keroog bi Imam Sarr di call, maa ngi toog si dëj bi, muy koolee Gambia, te moom yaayam ak gaañu, amoon na excuse. Waaye dafa jóg dem. Imam a ci nekk fa ak ñun si Yaamu Fay, lépp loo xamante ne lu ko war la daf ko def. Imam Sarr du ma taxam lu si dara. Imam Sarr bu ma amee lu ma jaaxal moo si gën. Su ma amee naxar moo si gën. Bu ma amee lu ma am si suma biir kër gi moo si gën. Ñun suma xale yëpp dañ ko yab, dañ ko miin. Moo leen yar, moo yar Ciko, moo yar Alpha. Ñun suma xale yëpp a ko miin. Dama ko dee nekk di ko tooñ si benn bi sax, nga gis boy si naan ma, xanaa sut imam bi nga def nii Hadi Sakho, ma ne leen, ah, seen imam la, bem bañ a nekk suma imam. Du dara, dama ko yaaga miin balaa moo nekk imam. Kër Anti Eva, jàppa bu dul bàyyi la. Maa ngi laa ñaanal Imam Sarr, foo bugg a eega, yal na la fa Yàlla eegale. Keroog ba yuuxoo suma yaay ji, yow laa gis. Amoon nga excuse bu mag a mag a mag a mag. Te ñi ma ko fi defal ak fi, waaye gisuma leen, yow laa gis Imam Sarr. Keroog yow laa gis Imam Sarr, Yàlla baax na li nekk Facebook, àddina bi yëpp gis ko. Dama apprécier li ma defal, dama ko apprécier bu baax a baax a baax a baax. Te dama la gis nga may defal, di ma ñaanal, di ñaanal suma yaay. Imam Sarr, balaa nga xam ki la bugga sa bët xonxa, tàccoo feccoo, ñëpp a ko bugga. Waaye jërëjëf, yal na Yàlla yokk sa maxaama yaa Imam Gassama. Lii nii ñun ñoo nekk si Facebook bi, ma bugga àddina si yëpp yëg ko. Ku la téye téye naa la, ku la téyewul téye naa la. Imam Sarr, mënatuma gis dara si yow lu ma jaaxalati Imam Sarr. Jërëjëf, jërëjëf. Yal na ñu Yàlla may doole bi, may ñu fan bi, may ñu bakken bi, ba ñu mun a toog di la sargal si xool Imam Sarr. Keroog nga xam ne Angleterre nit ñi dofuñ, kenn dofu fi, ñi di liggéey ñoo ko moom, ñoo ko ñax di jóg ay 5 AM, ay 4 AM. Su ma la mayee suma butut man la neex, su ma la mayee suma butut man la ne Imam Sarr buguloo dara si nit. Looy def Yàlla tax ak yonent bi Seex Ahmad Tijaan, yal na la bàyyi fayal boppam. Yal na la Yàlla yonent bi Seex Ahmad Tijaan fayal boppam. Man dama la yeb, dama la miin bu baax sax, lu nekk lay kafa yow te ngay sut imam. Suma doom yi noonu, du Ciko du Alpha, boo leen gisee ak yow si mbedd bi dañoo mel ni ku nekk seen morom. Maa ngi génn nag si groupe bi. Badou Ndaw, jërëjëf. Badou Ndaw, li nga def nii mu em ci Facebook, yal nga am sa télé boppa. Yal nga am sa télé boppa. Lu nit ñi yaakamti woon la, lu nit ñi bëggoon la, Badou Ndaw. Yal na la Yàlla may télé raw TFM, raw GRTS, raw Sen TV. Badou Ndaw, foo bugg a egga, yal na la fa Yàlla eggale. Li nit ñi bëggoon yëpp defal nga leen ko, Badou Ndaw. Jërëjëf Ndaw Sané ne borom Dukuma Ndaw. Jërëjëf, maa ngi génn ba beneen yoon. Yaa sey, jërëjëf. Aida, jërëjëf. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, na leen Yàlla fayal boppam si darajay Moustapha. Jërëjëf.
Ah, ma ne ko lii rek moo am solo si àdduna, parce que nit ki Ah,
xol bi tooy na.
Xol bi tooy na.
Nit ki bu defee lu baax rek, da nga ko war a wax, ndax xale yi mun cee jàngee, mag ñi mun cee jàngee, parce que seen liggéey rafet ci wàllu diine l'islam. Man li ma jàng si ñoom dafa bari. Ak dafa bari, parce que maa ngi ci dëkk bi, yàgg na fi lool, waaye li ma gis ci ñoom, man ak Yàlla rek a ko xam. Te saa yu ma oote rek dañ dee ñëw. Musuma leen a oo ñu ne ma ne xaaral ni xaaral, déedéet. Saa yu ma leen oo rek dañoo feeñ. Kon loolu tax na baax na ñu wane leen ci nit ñi, nit ñi xam ne ñii ay nit lañ, te ay nit yi l'islam dëgg la ñoo oote. Te def dara pour xaalis, defu dara pour dara. Kon baax na Gambien si ñu bàyyi leen xel, sóoraale leen. Dañ leen war di bàyyi, parce que société chrétienne si, seen imam yi, seen pasteur yi, kenn du sonna. Nga seet yeneen dëkk, yeneen làkka yi, seen njiite yi kenn du sonna. Ñun Gambien si rek nga gis suñ imam yi ñuy sonna, suñ imam yi ñuy dugg ay train, suñ imam yi ñuy daw.
Wallahi, wallahi.
Xam naa ne loolu dañ ci war a génn fu mu nekk, ñu sargal leen.
Jërëjëf Badou, jërëjëf Badou, jërëjëf.
Ñu si yoon boobu noonu, incha Allah. Si
soobee Yàlla. Rafet na. Sa wax ji rafet na.
Yaasi, anti Yaasi, bàyyi la nga jekkal yow tamit. Su ko defee ci anti Aida, den ñaan ñu tëj waxtaan bi, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw. Mooy rek delluwaat la rek, delluwaat, xol yi tooy nañ, Hadisa, xol bee tooy. Mooy li ma wax rek, ñaari xale yi, li nga wax ne ñuy leen a bàyyi xel, lu dëgg la. Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, li ci kanam nag rawuti but, mooy comme ni nga ko waxee. Ñu leen a ñaanal rek, Yàlla bàyyi leen a ñun ak àddina si yëpp.
Dëgg la.
Imaam Gassama su demee Banjul, yaa ngi ko gis, mu ngi si jumaa yi. Mu ngi ci fu nekk, yaa ngi ko gis. Bu demee ñu jox ko parole. Ndi gis nañ loolu ci moom. Niti diine. Balaa moo jox niti diine, dafa gis ne niti diine kooku tamit diine bang ci moom. Xam nga ne duma dem rek ñu ekkati mic jox ma jumaa ne ma am jiite. Waaye moom am na laysin bi, taxaw bi fa ñooñu taxaw am na ko. Ay papaam ñoo fa nekk, ay magam. Waaye nag ñu doyloo ko mu doon xalel. Ñu doyloo ko rek, ekkati di ko jox parole su demee Banjul. Am na yu bari lu mun a def.
Borom wisdom la.
Munoon naa dem Banjul di nekk ci leneenam. Waaye foo ko gisee mu si jumaay dafa tegee yëpp boor. Waaye Imam Gassama, yal na la Yàlla defal jàmm, yaa Imam Sarr. Mooy rek benn poti ndaal la rek. Man ñaar ñi dama dee wax ne amut imam, amut député imam, ñoom ñaar ñëpp imam lañ ci man. Ndik li ma bëgg a xam yëpp ñu ngi ma koo xamal. Ba pare ñoom ñaar dañ déggoo. Yàlla may na leen loolu. Dañ déggoo. Imam Sarr su munut a dem, aci soo ko laajee ak ay Imam Sarr, mu ne non, non, imam dafa am lu moo def, man maay dem. Nga laaj imam, mu ne non, non, aci dafa am lu moo def, man maay dem. Gis nga ko? Ñoom ñaar ñu jël yëpp séddale ko seen boppa, waxtu bi ñoo dem ak waxtu bi ñoo ñëw, naka lañ koo defee, ñoom ñoo ko xam. Ñoom waar nañ nit ñi, waar seen boppa, ñoom si seen boppa, wone yoon, wone jub ak yoon bu jub, moo tax ñun tam ñu mun a toppa ci ñoom. Ni ñoom lu ñoo defar rek, ñu ngi ko def ci yoon rek, di ko def mu jub rek. Ak kii dem na de, Badou. Yaa ngi maa dégg, Aida?
Waaw, mu ngi laa dégg.
Waaw, moom dem na. Comme noonu la rek. Moom ñu ñaanal leen rek, di leen ñaanal rek, di leen bàyyee Yàlla rek. Ñoom ñaar nu ñoo defee seen affaire ñoo ko xam. Te kenn du ci réccu. Ñaari ngente mun nañoo am the same time, the same waxtu, te ñoom ñaar ñëpp di leen fa gis. Ñoo xam niñ dee doxalee seen affaire. Xam nañ ko nuñ ko defee, xam nañ ko nuñ ko du defee.
Dëgg la.
Ñu ñaanal leen rek. Te Yaa Sey dina am doom fii, Fatou am doom fii, yëpp 12 o'clock lañ leen a tudda. Imam Sarr dina nekk ca bu Yaa Sey ba, dina nekk ca bu Fatou ba. Imam Sarr dina nekk ca bu Yaa Sey ba, dina nekk ca bu Fatou ba. Gassama it noonu. Nii Yàlla moo dee def loo xam ne ñaar ñi Yàlla daf leen boole. Waaw, ñu ñaanal leen rek. Waaw, comme ni nga ko waxee Badou rek. Waaw, ma hand over wax ji ci Aida. Su ko defee moom mi tamit rek, mu wax si ñoom.
Comme ni ko waxee mooy,
waaw.
Tënk rek.
Waaw, tënk rek, because mooy lii rek. Xol yi tooy nañ ba pare, dañoo répétaat rek. Waaw. Allahumma amin.
Ñoom baax nañ baax bu nga xam ne foofu naka wees na ko. Xombul nañ, xombul nañ xombul boo xam ne Loolu laa woon ne ñi ñu ngi dox ci tànki sallallahu alayhi wa sallam. Ki fi gënoon xombul ba bugg a dee, ñu ngi roy ci tànkaam. Kon di ñaan ñun suñ njaboot gi, ñun si suñ boppa, yal nañu Yàlla taas ci seen barke.
Amin ya rabbi. Allahumma amin ya rabbi.
Toppa ci li ñoo jàngal, ñu jëfe ko.
Amin.
Ñu jëfe ko. Ndax ñu ne dégg ak toppa dafa yomb. Waaye yal nañ dégg te yal nañ toppa.
Amin.
Di leen ñaanal ñoom ñoo seeni njaboot, seen jabar yi, seen doom yi. Yal na leen Yàlla may defal jàmm, may leen wér, guddal seen fan.
Amin.
Yàggal seen taxawaay.
Allahumma amin.
Lépp lu ñoo def ci askan bi, yal na leen ko Yàlla fay, fay ko ci seen njaboot.
Amin ya rabbi. Amin ya Amin ya rabbi.
Fay ko ci seeni njaboot. Ñu ne ki la xamal sa diine, amuloo loo ko fay de. Amuloo loo ko fay. Ñun jabari Imam Sarr moom dafa, moom it suñ ustaas la, suma ustaas la.
Waaw, Awa.
Parce que ñu ngi am suñ si, waaw, ñu ngi am sisterhood fi sabilillah, jabari Imam Sarr ak ustaas Matida Dramé. Ñoo ñoo jàngal, waaw. Loolu ñoom dañ ko ubbi pour ñu ne jigéen boo xam ne rek yaa ngi try ci sa diine, invite nañ la. Ñëwal nga bokk si, jàng rek la ñoo def, jàng rek.
Waaw, waaw.
Man léegi-léegi sax ma laaj Seda ko, du ma ne am na lu ma lifin de. Mu ne ma kool la Soxna Awa, Soxna Awa kool naa ko, wala Imam Sarr, Imam Aci, koo si kool rek dañ la wax ba yow dangaa kontaan. Kon loolu la nit di ñaan. Ndax mënoon nañ fi am imam yoo xam ne boo leen koolee duñ la uyu, ooy suñu busy, dañoo busy sax, duñ am jot, waaye luñ busy busy, comme ni ma ko waxoon sax njëlbéen nga, dinañ return sa call.
Waaw.
Xam nga loolu ko am sa jot ak ku moo ko def.
Wallahi.
Yàlla mi am fay nag, yal nañu leen fayal. Yàlla mi am fay, yal nañu leen fayal.
Amiin yaa rabbi.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Badou, yow amuñ luñ la fay. Man bi ma ayaamu fay koole ne ma Badou Ndaw ne dafa bugg a def fa sargal ñoom imam. Ma ne ko, ah, moom de xalaatam bi, xaw ma fu mu ko xalaatee ak nu mu ko xalaatee, waaye xalaatam bi rafet na. Ma ne ko Yàlla moo ko ko fay. Yàlla rek moo la fay yow mi taxaw nii.
Allahumma amin.
Yal na fa Yàlla eggal.
Amin yaa rabbi. Allahumma amin. Jërëjëf Badou. Waaw, jërëjëf.
Bés bu sell bu mel ni àjjuma nga cuus ko ci.
Amin yaa rabbi, yaa rabbi. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Waaw, di ci sanga bi ñu di ko ci fàttaliku waxtu bu jot rek. Kon ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Parce que ñu ngi sargal yeneen duwaa yi, ñu ngi sargal ku nekk. Waaye ñun ñu ngi, Yàlla ñu ngi leen jox, ñu ngi am xam-xam, te ñu ngi jàngal xale yi, di jàngal mag ñi. Baax na tamit ñu wane leen, xamal nit ñi tamit ñii li ñoo def lan la. Parce que dafa am solo. Suñ xale yi fi judd ñu xam ñeneen Imam Sarr, ñeneen Imam Gassama, parce que man suma doom yi ñoom ñoo leen jàngal, ñoom Imam Gassama ñoo njëkkee si daara bi, ñoo tax ba suma doom bi njëkkee si daara ba tey fu mu jàngee tey ñëpp a day kontaan ci alxuraan. Waaw, parce que wax dëgg ne Yàlla moom suma goro tamit naw la ko lool, ne ma kii nit ku baax la, day koy déglu. Te suma goro tamit borom diine la, Adja Gass, moom xam na nit. Mu ne ma kii day koy déglu, kii borom wisdom la, am na lu ko Yàlla may. Kon baax na tamit su loolu amee ñuy sóoraale suñu Gambien si, ñu xam ne ñii borom baax lañ. Te borom baax tamit doo xaar ba mu dem nga naan borom baax la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wala leen luñ am ñu séddale ko ñoom, parce que seen liggéey dafa rafet ci wàllu community bu nekk. Lu nit xewle rek nañ jóg taxaw. Kon Gambien si, li ma leen a wax mooy ñu bàyyi xel ñi nga xam ne mooy Imam Sarr ak Imam Gassama, te xam ne fi ñu def liggéey bu rafet. Jërëjëf, ñu bàyyi la ngeen continuer.
Jërëjëf. Hadi, waaw. Hadi, xam naa ne xol bi tooñoon na, tooy na tey. Waaw, ci Imam Gassama ak Imam Sarr. Waaw.
Kon Anti Yacine Gueye, ñu bàyyi nga sànni kàddu, su ko defee Hadi Sakho, ngeen ñaan ci lii, su ko defee beneen bi ñëw in future, ñun xam ne ci line up bi nañ leen si boole yéen ñëpp pour jàppale ñi nga xam ne ñoo seen imaam yi. Waaye yal na ko Yàlla def, Yàlla yombal.
Amiin yaa allahumma amiin.
Parce que ñii war ñoo liggéey sax in life, dañu war a toog, dañu war a toog fay ci doomi si. Parce que li ñoo liggéey nit ñi xam nañ ko. Ku génn àdduna ñoom la, ku fi juddu ñoom la, ku fi am lu waay mën a am rek ñoom la. Sëy bu tas ñoom la, sëy bu baax ñoom la.
Jërëjëf.
Kon war a bàyyi xel si loolu laa jublu man, pour ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Moo tax saa yu nekk dama ne oo aji, ma ne ko kaay ñu waxtaan, ajuma ji jot, su ko mënee rek daf lay ñëw. Imam sax weeri koor bi yëpp last time bi moo ko defa man. Kon loolu rek bu baax a bu baax, di leen sant bu baax si loolu. Billahi. Ñu kontaan tamit.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow itamit, yal na la Yàlla jàppale. Sa rajo bi yal na doon ay rajo yi rajo.
Waaw. Amiin, amiin. Dangay mun a oo ñoom tey ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ak ñoom tamit ñeneen ñuñ train. Waaw, yal na Yàlla def loolu, Yàlla mun na ko te dina ko def. Te ñu góorgóorlu nag, ñu góorgóorlu, Gambien si ne leen ñu góorgóorlu. Ñun ñëpp, ba ñaari loxo mooy takka tubéy, mooy takka sër. Ne leen ñu jóg jàppale ñii, toppa ci gannaaw Badu, ne leen ñu jóg. Man dey saa yoo foo pare rek pare naa. Foo pare rek pare naa. Ne leen ñu jóg ñu jàppale ni Gambien si fu ni waay mun a nekka, muy du Angleterre rek, America, London, America, Sweden, fu mun di nekka. Fe xeebuñ dara pour sargal ñii, nañ leen jàppale ñii, ñu jàppale leen ñii. Tey mooy comme ni nga ko waxee, ñeneen am nañ imam lifin yaa ngi nii, naka pastor yee, ñeneen a ñeneen indi doo leen gis ñu eeg moto, ñu eeg train, di wàcca train, di eeg bus, di wàcca bus. Ñii de nit nañ lu bari. Nit nañ lu bari from ñun. Waaye dañoo xaar ba ñun duñ def dara ba time jot ñu ne planoon naa lii wala lii laa bëggoon. Fekk it's too late. Dëgg la, kenn amul, kenn munut. Waaye nag benn 1p o 1 euro foo koo teg sax, bu yàggee dina bari. Bu yàggee dina bari, kenn xeebu dara. Ñun Gambien bi, ñun dañuy rëy xol. Ñun dañoo dimbale nit, waaye duñ dimbale suñ boppa. Loolu rek mooy suñ cat. Ñun dinañ dimbale nit, buggu ñoo gis nit kuy sonna. Gambien bi am na yërmande. Gambien bi am na mbooloo moo xam ne su ci nekkee sax, buggut a dégg sax kuy jàmbat. Gambien bi xolam dafa ubbeeku. Lu mu am joxe ko toog. Gambien mënut a am ndig lu mu am joxe ko toog. Tey su ma ñëwoon sa kër tey, ñëw àndaa kenn mu ñëw ne gis naa lii. Ah, yow foo jëndee lii? Nga ne danga ko bëgga. Duñ la laaj da, ah, danga ko bëgga, xaaral ma jël. Mu ngi mel ni keroog rek dem naa kër Hadi Sakho di ko laaj ne ko foo jëndee lii, mu ne ma yaa booy dem nga yóbbu ko, mu enu dugal ci mbuus jox ma. Ñun Gambien bi ñoo mel noonu. Waaye ñun duñ dimbale suñ mbokk yi. Loolu, waaw, loolu luñ war a njàmbaas la, di dimbale suñ mbokk yi, di dimbale suñ nit ñi, di dimbale kilifa diine yi ñi nekk fii di ñu jàppale. Nañ leen dimbale ñii, am nañ ko, mun nañ ko.
Ñàkkuñ ko, waaye dafa war, doguma la sax, Yaasee, gis nga, Yaasee, doguma la sax de. Lii soo gisee am na si juma yoo xam ne man maa gis ñuy advertise position yi benn juma.
Déggal
di wax ne imam bi salaire bi xaw ma 40 ñaata thousand per annum.
Déggal.
Imagine. Man ne de ñoom seen imam yi daf dee am salary. Ñun suñu imam yi ana salary? Ñun suñu imam seen salary mooy ñoom volunteer la ñoo def.
Jërëjëf.
Ñoom dañoo volunteer. Volunteer, volunteer, volunteer bu amul fay.
Waaw,
ñoom fay Yàlla bi lañ yaakaar.
Waaw, xam nga li nga wax nii, suñ ko fi defoon tey.
Yeneen juma yu bari, waaw, dañ amaa ko gis nii ñu advertise position of imam. Ñu dañu attach si salary.
Dëgg la, ku mel ni man mooy jógee fële ñëw ne déedéet. Ku mel ni man mooy jógee fële ne déedéet. Ma ne dooroon naa fi lu mel nii, ne every month ñu leen a seefal loo xam ne dañoo fay paas di dem. Benn weer lañ ko def, defatuñ ko. Man na duma toppa nit ñi di daw Angleterre fi, kenn amul jot.
Foo leen oo ñu dem, foo leen oo ñu dem. Rek fan ngeen gis Imam Gassama ba Manchester, sa dëji doomi Musa Taal ba.
Seetal loolu.
Ba Manchester. Te amoon na
Boo leen ooyut, dégguloo li ma la wax, boo leen ooyut sax ñoom duñ xaar ku leen oo de.
Déedéet,
ñoom duñ xaar ku leen oo.
Dara.
Tem Imam Gassama mu dugal ko, daf ko dugal, dugal taage bi, dugal yëpp, waxee time bi, di call nit ñi nag, di leen wax ne time bi la, time bi la. Ah, waaye nag dëgg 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 ñi.
Ah, moo fa nekkoon. Jógee London ba foofu, dem ba Manchester. Badou Ndaw.
Ñoom duñ déggee rek, doo leen call de, ñoom boo leen ooyee sax nañ dégg rek, buñ déggee rek dem. Duñ xaar ku leen oo.
Defuñ na dañoo wax, gis nga, li ñoo wax nii, lu nekk si ñoom la. Ñoom ñooñu sax du luñ bugga, ndax li ñoo def Yàlla rek a tax. Waaye dafa am xamante ne daf doon di gërëm ku ko defal lu baax. Kooku dafa jar. Maulana Cheikh Ibrahima Niass bàyyi ne jar na ko. Ki def lu baax daf ko wax, daf ko yokk a jom. Moo tax su la nit defalee dara, danga ko war a apprécier ba pare di ko wax nit ñi di ko dégga. Lii nii dañ ko wax nit ñi di ko dégga. Gis nga ngërmaate wala di wax nit ki moo baax moo lii, daf dee yokka nit jom. Dee yokk ci li nga def. Ñii nag li ñoo def dañ ko xam sax ba pare, waaye dañ leen a won suñ appreciation ne li ñoo def dañ ko apprécier. Ndax ñoom li ñoo def Yàlla rek ko def ak yonent bi.
Wallaahi.
Loolu moo leen tax a jóg. Fii ñu bari tey ñu ngi fi xam lu bari tey, gannaaw Yàlla ak yonent ba ñoom la. Bare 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 bari ñoom la tey. Imam Sarr lu moo defal nit wala mu la ko wax, daf dee bugg a sax nga mokkal ko. Dem Màkka bi laa ko ginnaaw bi bañ na ko bay wax naan ba teg ci groupe bi ñu naan ku mun la bayka dinañ la tegal nangam. Xam nga man géwél la, xaalis laa bugga, maa njëkk a duga, maa njëkk a duga di wax la bayka. Waaw, parce que xaalis laa bugga, mu naan ku ko mun rek yëpp mu ngi bugg a seet groupe bi moo àndal mun ne.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Waaye boo waxee
ne gërëm yéen ñëpp parce que fu mu nekk nii Waxtu bi
jox la nangam.
Takusaan bi jot na.
Waaye na kon léegi ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo, ñu bàyyi anti Aida mu njëkkee, su ko defee ñu tàggatoo ñaanal ñi, parce que lu am solo la. Time bi nag mayatuñu ko fu mu nekk nii. Ñu ngi gërëm ñëpp, mbokki seetaankat yi yëpp, di leen wax ne tey suñu programme bi tey sargal imam Gassama ak imam Sarr ndax seen liggéey bu rafet ci wàllu diine ci Angleterre ak Afrique yëpp. Apprécié nañ ko lool, moo tax waa Ndaw Sound jóg pare pour participer ci lii, te li ci kanam ñu ne rawali bët. Kon ñu ñaanal leen tamit, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen fan bu gudd ak yaram.
Lépp. Amiin.
Amiin.
Yàlla xam na ko, yal na Yàlla gën a yokk seen jàmm bi.
Allahumma amin ya rabbi.
Nit ñi di leen déglu yomb.
Amiin.
Imam Gassama am na wisdom boo xam ne man suma programme si yi ma ko invite yëpp, suma waa liggéeykaay dañ ma ne ma waxal ñu ko ne ko na làkka English.
Waaw, yëpp laa def.
Ma ne ko programme bu ñoo defaat nii, dama bëgg a ñu wax kan mooy yonent bi, waaye dama bëgg a ñu wax ko si English, wax ko si olof, wax ko si soose, parce que suma gaay laa.
Waaw.
Ko si benn baat, mu ne ma jëlal bés ma ñëwaat di waxtaan, te noonu la ko defee.
Noonu lañ mel, dañ koyof.
So man dama ko apprécier trop sax, wax dëgg ne Yàlla, fu ma ko war a day jóg.
Waaw, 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 waaw.
Kon ñu bàyyi leen ñu tamit ngeen tàggatoo, su ko defee waxtu bi jot na, te kontaante am na, te xol yi tooy nañ. Kon di leen wax jërëjëf ci bàyyi seen soxla bu ngeen bàyyi pour ñëw ci Ndaw Sound pour wax lu baax li nga xam ne ñoo ko bokka. Kon ñu bàyyi ak ñu njëkkee, su ko defee ñu tàggatoo, incha Allah.
Badou, jërëjëf. Naan alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla ba ñu munee am plateforme bu mel nii, di kontaan rek, di wax ne maa ngi sant Yàlla bokk ci ñi leen di sargal. Xam naa ne ñi leen ñëpp a leen di sargal sax, waaye comme naam ni ko Hadi Sakho waxee rek, ñun ñooy kanam yi nga xam ne ñun la fi Yàlla def tey, ñu nekk fi on behalf of everybody. Ñëpp lañ fi nekkal pour sargal suñu imaam yi. Di sant nag képp koo xam ne yaa ngi ñoo seetaan, di leen ñaanal, boole ñëpp di leen ñaanal, di leen ziar ci àjjuma ji, di leen wax jërë ngeen jëf ci li ngeen fi taxaw, di ñaanal Badou, yal na la Yàlla yokk, yal na la Yàlla fay ci taxawaay bi. Ñaanal suñu imaam yi ak seen famille, comme ni ma ko waxee woon rek, Yàlla mi am fay, yal na ñu leen fayal, sàmmal ñu leen, aaral ñu leen, guddal seen fan, def leen ay mag. Képp ku ci nekk looy daw, yal na la si Yàlla jàppale. Imam Sarr ak Màkka bi moo yóbbu nit ñi, Yàlla moo dogal di si kenn demut, ba yal na ko Yàlla gën a taxaw ci li moo def moom it. Yàlla gën ko taxaw ba buy dem ñu xadi, ba buy dem ñu demaat, incha Allah. Ñu demut, yal na leen Yàlla yóbbu, ñu demoon Yàlla yóbbuwaat ñu, ñu demaat, ñu ànd. Waaw, di kontaan rek, di sant bu baax a baax a baax.
Loolu laa doon.
Waaw, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf waay Aida.
Kontaan nañ waay, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Yow nit ku baax nga.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amiin.
Allahumma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Aleykum salaam.
Waaw, waaw, comme ni ko Aida waxee rek, waaw. Mooy comme ni ko Aida waxee, di sant Yàlla rek. Waaw, comme da ñun ñoo fi feeñ rek, waaye nag àddina si yëpp lañ fi toogal. Waaw, ñëpp lañ fi toogal. Ku fi nekka, ku fi nekkul, ñëpp lañ fi toogal. Ñi feeña, ñi feeñul, ñëpp lañ fi toogal. Ndig lan? Imam Sarr ak Imam Gassama. Waaw, nit ñu ko jar lañ, ñoo xam ne ñun tey suñ amoon sax appointment dinañ ko bàyyi ndig ñoom. Waaw, ñun jaral nañ ñu ko. Te waaw, deserve nañ ko. Waaw. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, Yàlla laf cat jàbbe, bàyyee leen ak seen njaboot yi. Man suma wax si ñoom, suma xol bi yëpp a dee tooy. Di leen ñaanal rek. Waaye yow Badou, yow mi am xel mi ba xalaat lii indi ko ci panel bi, saa yoo pare rek ñun ñëpp pare nañ. Waaw, ñun ñëpp ñu jàppa ci, kii xëcca fii, kii xëcca fële. Suñ jógut du baax.
Waaw, dañoo toog di réccu ëllëg, fekk passé na. Waaw. Waaw, ndeysaan, last year bi ngeen demee noonu Màkka bi ñëw, fanaa Aida yéen ay di last batch bi ñëw. Waaw, mu ne ma, mu gestu ma ne ma, yaa sey, mu ne ma, next year Imam Sarr, next year maa yow ay ànda, ndegem Aida dem na mun na ko, di nga ko war a mun. Ma ne ko wan duma dem te ànduma Laay, Laay mooy suma xiyaara bi. Mu ne ma nii, déedéet. Xam fa nga fàtte ne fi Laay di nekkee ak fi nga nekkee du benn, nañ dem, lu Aida mun war nga koo mun, nañ dem, ndeysaan. Waaye nag nga ni ko Yàlla dogalee, nga ni ko Yàlla dogalee, noonu rek la waroon a nekkee, nii la waroon a nekkee. Waaye nag, li ci kanam rawul ti bët, yal nañu fi Yàlla bàyyee ba next year, incha Allah. Yàlla mun loo ñu ko may ñu paas bu tax buñ mu ko mun a demee, macha Allah. Waaw. Jërëjëf Badou, di la ñaanal, Hadi, maa ngi laa ñaanal yow tamit, yal na la Yàlla lafal cat, Yàlla may la jàmm, may la tawfiix, may la borom kër bu baax, koo xam ne dina la mun a, waaw, dina la mun a amee, macha Allah.
Badou, tàggoo naa de, ma jégalu rek, tàggoo naa, Yaamu Fay laa bëgg.
Yaamu, waaw, foofu laa bëggoon a ñëw sax.
Waaw, aca, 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 Aida.
Waaw, aca, aca. Waaw, aca.
Waaw, ñëwal Aida, ñëwal, aca Aida.
Ñëwal.
Déedéet, ma ne Yaamu Fay kay laa doon bugg a ñaanal ko rek. Ne tey nekkul ci condition bu mun a bokkee ci panel bi ni kon mu waaw. Waaye def na coordination bi yëpp, man moo ma call, wax ma affaire bi nii ñu waxtaan ci. Waaw, kon nag ñu ngi ko gërëm moom it ci taxawaayam. Yal na ko Yàlla delloo ci sago moom it, defal ko jàmm.
Allahumma amin ya rabbi, ya rabbi. Amin ya rabbi. Allahumma amin. Moom xale bu baax la. Amin, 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 amin. Man dey moom Yaamu kañ nañ ko ñaanal rek. Waaw, ci lu Hadi Sakho nekk mu ngi ca. Yaamu xale bu am respect la, xale bu fonka nit la, ku yëg nit la. Waaw.
Bu baax la.
Baax benn kanam gi la rek. Waaw, bariwul dugalante, bariwul génne waay nit. Amin. Jërëjëf, jërëjëf.
Badou Ndaw, Badou Ndaw, jërëjëf. Aida, jërëjëf. Yaa Sey Gueye, jërëjëf.
Ñoo ko bokk.
Comme ko nit ñi waxee rek, ñi ñu doon sargal, ñu jara sargal leen. Xanaa di leen ñaanal Yàlla ak yonent ba, fépp fu gaay bugg a egga, yal na leen fa Yàlla eggale.
Amiin.
Ma bugga rek, comme ñu tëjee affaire yi rek, Badou Ndaw. Ma bugg ñu tëjee ko Fatiha ak ñetti salaatul Fatiha. Kon bismillah. Bismillah, auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa wa miqdaril azim.
Allahumma amin ya rabbi, ya rabbi.
Wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbi, ya rabbi. Allahumma amin ya rabbi. Amin.
Amin ya rabbi.
Amin.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di bu baax. Kon ñu dem ak yéen ba beneen yoon, incha Allah. Di leen gërëm,
jërëjëf.
Jërëjëf Badou. Waaw, jërëjëf. Thank you.
Jërëjëf.
Jërëjëf Badou, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Bye bye. Bye.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, thank you very much. Ñu leen a ziar yéen ñëpp, di leen wax jërëjëf fii ci Ndaw Sound Entertainment. Ñu leen a béggee bu baax, di leen wax jërëjëf family. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla nag mu am fay, yéen nag ñu leen a bàyyi yéen mu fay leen, incha Allah, parce que Yàlla moom li mu def rek dafa am lu tax. Kon jërëjëf.